Li Yàlla kiiraay lu ne mu sax fay jaamu ay ati at, kiiraay lu ñëw gën a tallam weesu Yàlla. Moo njëkk yonen ya, moo leen mujj, moo ko jago, mooy maami Adama mamam de wóor na Yàlla. Moo njëkk yeneen ya, moo leen mujj, moo ko jago, mooy maami Adama maamam wóor na Yàlla. Déglul mu wax la fa leer ak Moustapha doxo dox ca awala sooga ñëw fil kaw ni Yàlla. Bur Yàlla bind na leer ak Moustapha te bindul fil mulki wal malakotin dahara Yàlla. Leeram nga jiitu na leeri 100,000 ba muy 100,000 ba muy ay junni Yàlla. Leeram nga jaamu na leeruk Yàlla ay million lu xel dajul.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké sa borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Amdi moom sëñ Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal Serigne Khadim Lo Gaydel Ibnu Serigne Moustapha Lo moom sëñ Modou Lo Issa. Mu mel ni tey jii ñu ngi fii ci kër sëñ Abdoulaye di waaj bis bu mag bi nga xamante ni at mu jot ñu ngi koy taxawu, di ci sargal, di ci sant te di ci woote te di ci ndokkeel ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ci njiital Serigne Baye As Ngom Zikrullah mi nga xamante ni moo koy taxawu at mu jot, di ci sargal Serigne Khadim Lo Gaydel ci li ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul defal. Bis bi nag at mu jot ñu ngi koy taxawu fii ci kër Serigne Abdoulaye Yakhine Diop. Mu mel ni tey jii mu ngi toll ci juróom-ñaareelu édition, mu war a am ci le 14 bi ñu jëm, muy dimanche bi, muy samedi bi nga xamante ni ci la ñu jëm, muy le 14 mai incha allahu rabbi. Serigne Baye As Ngom nag mu ngi koy woo mboolem koo xamante ni am mbokki taalibeem nga, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel mi nga xamante ni moom la ci fas yéenee sargal incha allahu rabbi. Di ci woo mbooleem mbokki taalibe yi, section yi nga xamante ni ñoo nekk ci kër Serigne bi yëpp mu ngi leen di woo, waaye ci njiital Mortala Kan mi nga xamante ni mooy président bi nga xamante ni mooy diwaanu rahmatan lil alamin. Di ci woo mboolem jëwrinu section yi, bàyyiwul kenn. Mboolem koo xamante ni mu ngi dégg sunu kàddu gi rek, Serigne Baye As Ngom mu ngi lay woo ci bis boobu, ndax bis bi kat dara taxu koo jóg lu dul sant Serigne Touba, waaye delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye sargal Serigne Khadim Lo Gaydel Ibnu Serigne Moustapha Lo moom sëñ Modou Lo Issa. Kon bu ko defee bis baa ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci xaar ñëpp incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Comme ni ko Mouhamed waxee rek, foofu la ñuy jëlaate kàddu gi, gën a woote ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci kër Serigne Abdoulaye Yakhine, ndax ñun ci kër turu kër Serigne Abdoulaye Yakhine la ñuy wootee, ndax Baye As doomi kër Serigne Abdoulaye Yakhine la. Kon képp ku dëkk kër Serigne Abdoulaye Yakhine, boo déggee sunu kàddu, sa yëg la ci bis bi mu ngi noonu. Mel na ni Baye As dugg na ba sa biir kër, yëgal la bis bi. Kon ñu ngi woo ñëpp, ndax ku war a ñëw ci koñ bi ñun ñoo war a dalal, muy kër Serigne Abdoulaye Yakhine. Kon mboolem ku dëkk ci kër Serigne Abdoulaye, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, boo déggee sunu kàddu rek, sa yëglee ngi noonu ci bisub Baye As Ngom di samedi bii ñu jub si, di la 14 mai, muy sant gi muy sant Serigne Touba, waaye nag di sargal Serigne Khadim Lo borom ndaam. Ren mu ne septième édition. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ góor, bàyyiwuñ jigéen, bàyyiwuñ mag, bàyyiwuñ ndaw. Fépp fu mbokk werekaanam nekk, mu ngi lay yëgal bis bi, di la woo te di sàkku sa teewaay ci bis bi. Bis bi nag bu ñu ca àggee ak jàmm samedi, dinañu xëy wàcce kaamil, dinañu jàngi xasida, dinañ def ay berne bu waxtu berne jotee. Bu ñu ca jógee, bu ñu àggee ca guddi ga, dinañu dalal gan yi, tàmbali cérémonie bi. Dina am jàngum xasida, dina am jàngum rajas, waaye dina am jàngum zikkar Baay Faal. Kon képp koo xamante ni yaa ngi dégg sunu kàddu, loolu mooy li nga xamante ni moo war a am ci bis bi. Di woo tamit waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gépp, ndax bis bi waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci wàccaayu bis bi, alxamis bii ñu jub si, muy guddi àjjuma, dañ koy jox Baye As Ngom, muy guddi àjjuma général yi nga xamante ni ci njiital jëruñ Moustapha Fall moo koy jiite, ñu jox ko Baye As ngir wàccaayu bis bi. Kon loolu it ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bis baa ngi noonu, kon ni ko Mouhamed Fall mi waxee, daanaka sunu kàddu day dugg foofu, ak it Lamp Mbegere mi ni mu ko waxee, sunu kàddu day dugg foofu. Xanaa di woowaat ñëpp rek, fu soppe nekk Ak fu xarit nekk, fu am di jàmm nekk rek, képp kuy bëggee Baye Ass, rawatina ngay wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu muhammadu rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Rawatina tarixa yëpp nag, ndax ñun ñëpp lañ am lante. Ku dégg sunu kàddu rek, daanaka loolu mooy sa invitation. Bis bi dañ ko fas yéene def ànd ko jullit yëpp, ñu fas yéene dundal diine ji, fas yéene nag ñu àndandoo maase nag ñu sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ma ci dolliwaale njukkal nag sunu jàmbaaru l'islam bi, sunu sëriñ, sunu lépp di sëriñ Khadim Lo Gaydel borom ndaam. Fekk fu soppe nekk ak fu xarit nekk rek, ñu leew ñu woo kilifa diine yëpp nag. Fu kilifa diine nekk rek, man Baye Ass Ngom maa ngi lay woo ci bis bi, ndax man awma lenn lu dul bis bi. Bu ko defee fu kilifa aada nekk rek, ñu ngi leen woo ci bis bi. Fu soppe nekk, fu xarit nekk, muy góor di jigéen di mag ak ndaw, maa ngi leen woo fii ci la 14 mai incha allahu rabbi, fii ci kër Sëñ Ablaye. Ñu fas yéene béggalante nag ci xaside yi, ci turu yàlla wi, fas yéene cee nag sikar sikar su musul am fenn nag. Maa leen ko dikk incha allah, dinaa ko ànd ak ñu ko war a àndal ñëpp nag, ci tuddkatu yàlla yi, ci sikarkat yi nag, ñu ngi ko fas yéene ànd ak ñëpp dundal guddi gi. Ku fi ñëw, ñu ngi ñaan sunu borom faj say aajo biir ak biti ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi jox ñëpp rendez-vous la 14 mai incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Di ko war a ànd ak nag waa RTT TV di nga xamante ne mooy télé bi nga xamante ni ci lay yëngu samay émission Al Ihsan di sunu télé, di ko ànd ak waa Kennel TV bi nga xamante ni chaque année ñu ànd kook ñoom ci njiital Serigne Soirée mi toog taxaw. Kon rendez-vous baa ngi noonu incha allahu rabbi. Kon ba samedi ak jàmm, jërë ngeen jëf. Fu góor a jigéen nekk rek, mag ak ndaw, ñu ngi lay xaar ci bisu samedi incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Ma del siwaatalana yaaraw ba ñëpp a nga naan jazaka xaadimu rasul. Ahmadu yaay ki fi man, yaa jiitu gaa yi fi gën, ba yàlla jox na la kun jazaka xaadimu rasul. Ndam yëpp yaa ko waral, may yëpp yaa ko amal, xéewal yi yaa ko fi jal, yow mbër nga xaadimu rasul. Ma naan la jaajëfe yow, yaa tax ba lépp a ngi taw, ku ñëw fi yow ami yiw am barke xaadimu rasul. Raay nga neel yi nga yor moo tax ku nekk ngi wër, nga neel ba fay la sa bor, kenn nga xaadimu rasul. Saw ŋàññi rot na xadim, sa jiitu kenn du ko miim, sa jëf ji ñépp ko yéem, yéeme nga xaadimu rasul. Wilaaya yaa ko fi am, am barke fees ak i ndam, tibbal te wax ñu ni am, yow am nga xaadimu rasul. Lool laal mu fees ku yiw, ko duy mu jóg sori bew, doo xontu kenn mu sew, xontu nu xaadimu rasul. Barke borom Tuuba.